Billaahi wallahi wa taalaahi, sunu borom dina la jox ci wërsëg ak ndimbal loo xam ni ku dul moom mënoo ko. Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waxtu wi nga ko déggee, moo xam ban julli la te sel, na nga ko tàmbali ci julli googu, nga saxal ko. Julli boo julleeti nga def ko, incha allahu rabbi, sunu borom dana la defal ndimbalal Yàlla, defal la barke, defal la wërsëg woo xamante ne nii lu ñëpp di waxtaane la. Mooy inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin, inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin. Nga di ko def 33 heures boo jullee, incha allahu rabbi, sunu borom dana la dimbali ndimbal goo xam ne ku dul Yàlla mënu ko. Inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin, 33 yoon diggante julli bu nekk nga di ko def. Bu fekkee ni nag 10 fan yu mujj yi ci koor bi nga am jot gi, nga def julli gu nekk rek nga def ko, incha allahu rabbi, sunu borom dina la dimbali. Bu ñu génnee koor gi it, sa jot may la ko, nga saxal ko. Bu fekkee ni amoo jot gi, nga di ko def 33 heure boo julli, heure booy tëdd, boo demee ba nga xamante ne tëdd rek moo des, nga di ko def 33, muy 33. Inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin. Billahi wallahi wa taalaahi, sunu borom dina la jox ci wërsëg ak ndimbal loo xam ni ku dul moom mënoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaye li wirtu wóor nga xamante ni bi ma ko mosee bàyyiwuma ko, te bi ma ko mosee defal na ma loo xamante ni nii moo ma gënal àdduna ak li ci biir, mooy salaatu ala nabi. Ci laa téye téye goo xam ni fi ne sëñ Ismaïla, maanaam nit mën naa jóge barab ñëw fi ci man, dem fu nekk yor aajoom, aajo jo du faju, mu ñëw ci man 5 minute, ma ñaan sunu borom, sunu borom may loolu. Waxuma damay faj aajo ci 5 minute de, maanaam ma ñaanal ko 5 minute, Yàlla faj aajo jooja, mu yëkkati 100 millions jox ma, mbaa mu yëkkati 200 millions jox ma. Li muy neex ak li muy baax yëpp, nga ñëw ci man, ma yëkkati salaatu ala nabi jox la ko, nga liggéey ko ba mën a fajal sa bopp loolu, fajal ko say mbokk, fajal ko képp koo xamante ne ni yaakaar na ci yow, moo ma gënal. Ndax man salaatu ala nabi, li ma ci mos ba mu àgg ma fenn fii, li ma ci mos ba tax ma yéene ko jaam ñi, moom man maa ko xam.
Sëriñ Mohamed, ndax istighfar di astaghfirullah, jéggalu Yàlla rek mooy jubluwaay bi? Am na yeneen njëriñ yu mu ëmb ak it valeur numérique bi?
Waaw, xam nga astaghfirullah fi ne foofu day dama ciy tontuwaale ñi nga xamante ni dañ naan bàyyi leen kurus yi ngeen di wérd, jàpp ni dina leen may dara. Maanaam turu Yàlla lu mënta maye amul, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran. Xoolal ma loolu, Yàlla moo ko diggee ni boo dee def istixfaar lii lépp dama la koy may. Kon kurus day maye loolu di. Mais nag istixfaar moo doon loo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nit ñëwaat ne ko damaa bëgg doom, mu ne ko alayka bi istixfaar. Damaa bëgg alal, mu ne ko alayka bi istixfaar. Damaa bëgg àjjana, alayka bi istixfaar. Taw bi amul, mu ne ko alayka bi istixfaar. Mooy benn saabu boo xamante ni nii mbooleem tilim yëpp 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 lay faj. Mooy maye alal, mooy maye doom, mooy maye àjjana, mooy maye ci dexe àjjana yi, moo koy maye. Istixfaar, nit ki bu ko téyee di ko liggéey dëgg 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 dëgg, sunu borom dana ko ubbil addina, ubbil ko àllaaxira. Ndax fi ne boo xoolee baatu boobu ñu naan maxfiratu, xam nga maxfiratu mooy jéggal. Boo ko calculé mooy 1225. 1225 mooy 175. 175 moo jàpp fiddatu. Fiddatu boo ko multiplier par 7 mu jox la 1225. Kon képp ko am njéggal, am alal, am wërsëg, am bayre, am barke, am ajjana. Loolu istixfaar moo ko mën.
Moo ko mën. Allahumma salli ala maxsuufi bil karimi wal judi.
Waaw.
Daanañ ko dégg waaye bariwul, waaye ci yow daanaka lañu ko gën a miinee, gën ko cee dégg, ci yow la gën a yaatoo. Yàlla nañ bokk barke bi.
Amin, amin, amin.
Lu yéeme moo ci ne. Nga ne bu doon fetal mooy bal bi.
Mooy bal bi, dëgg la. Allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. Lépp loo xam ne nit mu ngi koy wut ci addinaam mu jafe ko, wala lépp loo xam ne nit bëgg na ko àllaaxira te yaakaar ko, bu téye salaatu bi, suñu borom dana ko jox. Salaatu bi day maye ay ndombay tànk, salaatu bi day maye àjjana, salaatu bi day tax bu bis pencee urul ay nii nga takk ci salaatu yi, day tax ku la gis dana la bëgg. Salaatu bi day tax a dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu bi maanaam bu fekkoon ni médaille la bu ñu may takkal, maanaam médaille salaatu ala nabi, allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi, moom la ma sunu borom takkal.